Ci kaw ci kaw. Ñaaña kay yor na. Modou Lô mooy tuus.
Leen di daw.
Écurie Ama Baldé Parcelles Assainies dañu wax ni nañu bàyyi Modou Lô mu tuus.
Leen di daw fële leen
Modou Lô mooy tuus. Ana ñaane Modou Lô. Modou Lô mooy tuus.
Xoolal même fee sax am na ñu toog.
Issa Maa ngi lay ziar. Mamadou Mbaye, le président de l'AS Pikine, maa ngi lay ziar. Ziar naa la. Ma ne yow sama doom nga, yow ñoo bokk ci nga bokk laaj naa la présenté. Ci ñi nga ñëwee sa mbër ñi ngay ànd ak ñoom deuxième combat lay bëri.
E Père Ñoxo.